Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci xibaar yi digg bëccëg yi bàyyeekoo QTV ak Q Radio. Bëccëgub tey bi ngeen di si ànd ak Xadijatu Koli, ñu seeti bopp xibaar yi. Njiitu réew mi, président Adama Barrow, waatloo nañ ko ci semaine bu ñu passé, mu doon mbir bu ànd ak luwa. Matuwaay gi nag moom jëlee na ko ne mbir la goo xam ne naka dafay isi wéccite ci cabinet tam gi. Ginnaaw naka ministre yi mu tànn, kenn ku ci nekk dañ lay waatloo waat pour nga commencé waat beneen 5 at ci liggéey gu nga nekk. Comité bu néegu député bi taxawal pour ñu gëstu lu aju naka ci mbirum njuuj njaaj ci banxaasu nguur gi, ñoom naka ñu ngi continuer ci gëstu gu ñu nekk di def njuuj njaaj gu ñu tuuma ne banxaasu GT Board bi def nañ ko naka àndale ko ak Constructor Limited ak banxaas boo xam ne naka mooy saytu wàllub gan ñi. Banxaas bi saytu wàllub sànni kàtt gi ci biir réewu Gambie bi, ci alxames bi ñoom am nañu ndaje jaarale ko seenub diggante ak kilifa yi, ñu am waxtaan seenub diggante ak taskatub xibaar yi. Matuwaay bi naka ñu jël ko pour xamal askan wi lu aju naka ci sànni kàttab député bi buñ nekk di waajal. Mbokk yi, li doonoon boppu xibaar yi, ñu taxil bu ñu dellu see yaatal xibaar yi fi jot a am ci bëccëgub tey bi. Ginnaaw bañ ko waatlooyee ci semaine bu ñu passé, njiitu réew mi, président Adama Barrow, jël na matuwaay bi àndale ko ak luwa. Kilifa yoo xam ne naka ñooñu la ñu tànn pour naka ñu liggéey ci bànqaasu nguur gi, muy ministre yi ak ñi nga xam ne naka ñoo nekk ci cabinet bi, kenn ku ci nekk naka waatloo nañ la waat pour nga commencé waat beneen liggéey yëpp 5 at ci toogu buñ la jox. Cabinet ministre yi ñoom naka ñu ngi nekkoon si ndaje wub inauguration guñ doon def pour waatloo naka njiitu réew mi, président Adama Barrow. Ba ñu paree naka si njiitu réew mi, kenn ku ci nekk naka waatloo nañ la pour nga commencé naka sa liggéey koo xam ne naka njiitu réew mi jox na la ko, mu commencé naka janvier yi 20 fanam. Matuwaay gi naka mu doon mbir boo xam ne dafa ànd ak luwa tamit naka kenn ku ci nekk dañ la jox naka liggéey gi pour nga liggéeyal naka nit ñoo xam ne ñoo nekk di fay lemp ci biir réewu Gambie bi. Li war a toll si 18 nit ñoo xam ne naka ñu ngi doon liggéey ci cabinet bi, ñooñu la ñoo tànnaat pour ñu doon naka ay ministre, te naka ci alxames bi waatloo nañ leen. Ba mu des naka ministre gu ñu dénk wàllu ndaw ñi ak wàllu tàggat yaram, moom naka si jamono ji mu ngi sa AFCON, maanaam sa dëkkub Cameroun bi, ànd ak ndaw ñi sa jongante AFCON gu ñu nekk di def. Ñu ngi def naka mbirub taarix di yokk naka seen fas jom ci jongante goo xam ne naka ñu ngi koo def pour naka isi ndam li ci réewu Gambie bi. Lamin Diba moom mu doon ministre bu ñuy dénk wàllub dëkkuwaay yi, wecciteeb jaww ji ak lu aju ci wàllub askan wi, moom naka moo gaaral kàddoom pour jaajëfal njiitu réew mi si làmmiñu yeneen cabinet ministre yi. Bu ñu sukkandikoo ci kàddoom naka mu ne moom am na mbégte ak kontante pour njiitu réew mi tànn ko ngir naka mu def liggéeyam jëmale ko naka ci réew mi. Mu ne moom naka daf di doomi réew te naka pour jox ko liggéeyub réew dafay doon mbir boo xam ne naka moom daf cee kontaan. Mu ne lii naka wane na ne 5 at yu passé def nañ liggéey gu rafet, looloo tax naka ñu joxaat leen ko pour ñu defaat ko naka si 5 at yi. Ba tey rek mu continuer di wax ne njiit naka dafa war a jël matuwaayu njiit, te si biir loolu naka ñoom pare nañ pour doole réew mi ci bépp yokkute goo xam ne naka réew mi soxla na ko. Président Adama Barrow moom naka taamam gu njëkk bi ndar keppal nañ ko ci sànnikatam njiitub réew bu ñu defoon naka ci weerub décembre atum 2021, te si jamono ji naka yokkal nañ ko beneen tam, mu war a toogaat naka béram 5 at. Ci sànnikatam njiitub réew mi naka am na ngañ maa bu sori jaarale ko digganteem ak opposition party si. Te naka matuwaay goo xam ne naka jël na ko mooy pour gis na naka dooleel na réew mi, indi ab yokkute ci réew mi, isi tamit weccite ci dundinu askan wi. Lii naka mu fas yéene si ànd ak cabinet ministre yu mu tànn pour naka ñu liggéey ci bànqaasu nguur gi, mu tëral ci naka ay sarta pour gis naka ñii doxalee nañ ci seen wàllub liggéey bi. Tamit naka matuwaay bi ñu jël ko pour gis ne matal nañ naka yéene goo xam ne askan wi am nañ ko ci ñoom. Président Barrow moom ba mu doon gaaral kàddoom, mu ne moom naka du nekk nit ku dëggu bu fekkee ne naka jaajëfalut kilifa yii nii, ndax naka wane nañ liggéey gu rafet ci first term goo xam ne naka jiite na ko réew mi. Bu ñëwee naka ci yokkute yoo xam ne ñu ngi ko nar a isi si réew mi, nguurub Gambie bi naka si jamono ji ñoom naka seenu mandate goo xam ne amaan nañ ko, ñu ngi ci fas yéene lëkkaloo ak yenn kilifa yi pour gis naka indi nañ ab yokkute ci biir réewu Gambie bi. Am na ci ñeneen ñoo xam ne naka ñu ngi fas yéene indi liggéey jaarale ko ci yokkute bu ñu nar a andi ci biir réewu Gambie bi, muy sarta goo xam ne naka bureau njiitu réew mi ñoo ko tëral pour gis naka isi nañ ab yokkute ci réew mi, tuddee ko naka National Development Plan. Ñu ànd si naka ab ministre mi, ñu dig naka réewu Gambie bi ne lii naka dinañ ko matal.
Bu ñu sukkandekoo si njiitu réew mi, mu ne cabinet ministre mi naka si jamono ji ñii la jot a tànn naka teg leen sa foofu. Mu ne naka ci matuwaay goo xam ne ñu ngi koo jël naka jëmale ko ci seen wàllub liggéey bi, moom njiitu réew mi président Adama Barrow dina ànd ak ñoom ci second term goo xam ne naka réew mi jox nañ ko ko pour gis naka indi na ab yokkute ci réew mi, te ministre bu ci nekk naka dina fexe pour gis ne nga liggéeyee naka ci waat goo xam ne naka def nga ko liggéey ci mbir boo xam ne naka mooy isi ab yokkute ci réew mi, tamit naka isi ab yokkute ci dundinu askan wi. Comité bu néegu député bi taxawal pour ñu saytu lu aju nag ci pétition goo xam ne bind nañ ko nag ne banxaasub GT Board bi ñoom ñoo ko def, jaarale ko nag seen diggante ak banxaas bu ñu naan Construction Limited ak itamit ministre bu ñu dénkoon lu aju nag ci wàllub kan yi. Pétition googu muy njuuj njaaj wala yàqub xaalis goo xam ne nag tuuma nañ ne ñett banxaas yi nag def nañ ko. Si jamono ji nag kilifa yaa ngi teewlu ci kanamu comité bi pour tontu nag ci tuuma goo xam ne nag def nañ ko ci seen kaw. Standing committee bi si jamono ji nag ñoom seen liggéey mooy ñu gestu njuuj njaaj yoo xam ne naka ñu ngi ko tuuma banxaasu nguur gi. Te si jamono ji naka ñu ngi def ab gestu gu tar jëmale ko naka ci ab contrat goo xam ne naka Construction Limited jaarale ko seen diggante ak Tourism Ministry bi ak banxaasu Gambia Tourism Board bi defoon nañ ko ci ay at yi ñu passé. Bu ñu sukkandekoo si kilifa gu moom naka Construction Limited, moom naka banxaasam bi di yëngu naka ci wàllub samp, moom wax na ne naka mbir mi yëpp commencé woon na ci atum 2011. Mu ne compagnie bi nag dañu demoon ci banxaasub GT Board bi pour gis ne am nañ naka ab pàkk sa Fajara, sa foofu naka ñu ngi fa soxla woon naka ab pàkk pour gis ne naka samp nañ fa ay kër. Mu ne naka ci waxtaan goo xam ne naka ñu ngi ko nekk di def, ñëw nañ naka am ab nangutoo pour jox leen naka pàkk boobu, waaye naka GT Board bi seen banxaas bi ñoom dañu waxoon ne naka pour ñu jox leen pàkk boobu dafa am naka luñ leen di defal, mooy ne naka dañ leen daan sampal lu toll naka si 80 ci ay bitig yoo xam ne naka dafay nekk sa boori Fajara. Tamit naka nañ samp ab bureau pour naka Gambia Tourism Board bi ñu nekk fa. Mu ne naka ñaari projet yi yëpp naka dañ ko signé woon, ñu am si naka ab nangutoo pour gis naka samp nañ loolu, ñu jox leen naka pàkk goo xam ne boobu la ñuy soxla sa Fajara. Fara Shams moom mu doon ko jiite banxaasu Construction Limited, ginnaaw doon gaaral kàddoom, maanaam seedem gum gaaral, wax na ne naka ñoom naka samp nañ ay bitik sa craft market bi, te loolu naka mu ngi xawoon si atum 2014. Mu ne si lañ ko jox naka ab pàkk sa Kololi. Pàkk googu naka mu ngi jàkkaaroo fu ñu naan Lam Tooro. Sa foofu naka la naroon a samp bureau goo xam ne naka banxaasu GT Board bi foofu la moo nekk. Mu ne bureau boobu mu naroon a samp dafa waroon a nekk GT Board naka seen bureau bu mag bi, ànd la ko naka ak pàkk boobu. Te naka pàkk boobu yaatuwaayam bi mu ngi demoon naka si 80 miitar, guddaay bi naka toll si 40 miitar. Mu ne naka ci la leen xamal ne pàkk bi naka dafa rëy torop pour bureau kese. Mu ne si la leen wax ne naka pour def fa ab bureau kese dafa doon naka yàq ci pàkk bi ni. Fara Shams ba tey rek mu continuer di xamal comité bi ne moom si la xelal naka kilifa yu nekk sa GT Board ak ministre bi pour naka ñu samp fa yeneen i mbir yoo xam ne naka dafay isi yokkute ci réew mi, àndale ko naka ab bureau bi. Ba tey rek mu continuer di gaaral seedem di wax ne gaa yi naka añ mujjee ci am ab nangutoo. Mu ne ministre bi ci boppam moom moo signé contrat boobu, ne pàkk googu nga xam ne naka mu ngi jàkkaaroog Lam Tooro, dañ fay samp naka bureau pour banxaasub GT Board bi, tamit naka samp fa yeneen bureau yuy isi ab yokkute naka ci wàllub koom-koom gi. Mu ne koppar goo xam ne naka signé nañ ko ci contrat googu mu ngi demoon naka si 225,000 ci xaalis US dollars, te naka ministre bi ci boppam moo ko signé woon naka ci làmmeñu GT Board bi. Mu ne nangutoo bi naka luñ ci amoon mooy naka bu ñu demee ba samp bureau boobu, Construct Limited mi maanaam banqaasam gi, ñoom naka dinañ def njula ci biir place googu noonu, te naka luy war a toll naka si 30 at ci seen loxo lay nekk. Bépp koppar goo xam ne naka dugg na fa, ñoom ñoo ko jël. Bu 30 at yooyu noonu passé naka ñu delloowaat ko ci loxo nguur gi. Mu ne tamit liis goo xam ne naka def nañ ko place boobu, yokkal na leen naka ay at. Léegi dafa mel ni daal place boobu dafa waroon a nekk si seen loxo luy war a toll naka si 35 at, den naka ñu jokkoo delloo naka ci loxoom nguur gi. Mu ne projet bi naka continué na ba si atub 2017 ci la nguur gu ees naka jël toogu bi.
Bu ñu sukkandekoo ci seede goo xam ne naka Fara Sams doon ko jiite banxaas bi yëngu ci wàllu samp gi ak Abdoulaye Haidara doonoon naka directeur si banxaasu GT Board bi gaaral nañ ko. Ñu ne naka si atum 2018 si la weccite gi yëpp naka ñëw ginnaaw ba ñu tànnee naka ab ministre boo xam ne naka moom la ñu dénk wàllu gan yi, kooku naka moo indi woon ay sart. Ñoomi neen naka ñu dajaloo wecci wante xalaat pour gis naka banxaasub GT Board bi amal nañ ko naka bureau bu baax, bureau boo xam ne naka ñoo ko moomal seen bopp. Te ci biir bureau boobu naka nañ fa am ay shopping center, muy foo xam ne naka nit ñi dañ fay dem di jënd ak jaay. Ba tey rek ci seede ñu continuer di xamal ne tamit jëloon nañ ab pàkk bu nekk sa Palma River Johnson. Sa foofu nag bëggoon nañ GT Board ñu am fa bureau ak ministre bi ñu dénk wàllu gan yi, waaye nag banxaas bu ñu naan Construction Limited ñoom ñoo ko naroon a samp te fekk duñ leen laaj benn koppar. Bu boobaa naka bureau yooyu bu ñu pare, Construct Limited ñoo ko yore si juru 35 at. Bu ñu paree naka door ko delloowaat ci loxo nguur gi. Ñu ne lii naka ñu ngi ci am ab nangutoo si atub 2018. Samp place boobu naka commencé woon nañ ko ci at bu ñu passé, te naka am nañ yaakaar ne ay weer ci kanam foofu naka dina pare. Sa foofu nañ fa am naka ab Tropic Shopping Center, te naka banxaas bu ñu naan Construct Limited ñoom ñoo ko amee naka si jurub 50 at. Ñoom it nañ fa am naka seeni bureau bopp te naka duñu fay sax luwaas. Lii naka doon na nangutoo goo xam ne am nañ ko jaarale ko seenu diggante ak Tourism Board bi. Abdoulaye Haidara doonoon directeur général ci banxaasub Gambia Tourism Board bi, léegi naka ñu ngi ko teg ci loxo Aboubacar S Camara. Moom si jamono ji naka moo nekk DG bi. Ku ñu naan Fara Sams moom naka banxaas bi seetu wàllu samp gi. Ñii ñëpp naka kenn ku ci nekk amoon na naka ab contrat bu ñu signé, te naka contrat boobu naka buñ ko pare woon, kenn ku ci nekk di nga si am naka ab ngañ ma. Ñu am yaakaar na naka xaalis googu xaalis goo xam ne naka daf leen di njëriñ la. Koppar gi naka bu dee dañ ko yàq wala sax dañ ko dugal ci lu am solo si jamono ji naka yëpp ñu ngi ko tëral naka ci loxob àttekat yi, jëmale ko naka ci seede goo xam ne naka gaaral nañ ko. Kilifa yi nañ ci def naka ab gestu jaarale ko seen diggante ak comité bu néegu député taxawal pour ñu saytu lu aju ci wàllum njuuj njaaj ci banxaas yu yëngu naka ci loxo nguur gi. Gestu googu naka buñ ci paree nañ am naka ab nangu too ndax ñi naka nañ leen teg daan ab ndéet. Banxaas bi ñu dénk lu aju ci wàllub sànnib kàtt gi ci biir réewu Gambie bi, ci alxames bi ñoom ñoo lëkkaloo ak kilifa yi am naka ab waxtaan jaarale ko seenub diggante ak taskatu xibaar yi. Matuwaay bi nag ñu jël ko pour xamal askan wi seenub taxawaay bi fu mu toll, jëmale ko naka si sànni kàttab néegu député bi. Waxtaan bu ñu am ak taskatu xibaar yi mu ngi jëmee nag ci bataaxal goo xam ne bindoon nañ koy 17 si weeru janvier atum 2022. Booba nag banxaas bi saytu wàllu sànni kàtta gi ci biir réew mi, muy banxaasub IEC bi, jàppoon nañ naka dat goo xam ne boobu lañ fas yéene def sànni kàttaab néegu député bi. Ñu wax tamit dat goo xam ne naka boobu la ñu jàpp pour gis naka képp koo xam ne am nga yéene bu ko bokk naka si jongante bi, nga dem naka yóbbu sa nomination. Tamit naka waxoon nañ fa campagne gi ban bés la moo commencé ak it ban bés lañ koy ndar keppal. Matuwaay bi ñu jëloon ko rek pour xamal taskatu xibaar yi, kilifa yi ak nit ñoo xam ne naka daf leen amal solo lu aju naka ci wàllu sànni kàttaab député bi. IEC chairman bi muy wuyoo ci Alieu Momar Njie moom wax na ne sànni kàttaab njiitu réew bu ñu defoon naka si weeru décembre bi mu ngi aju naka ci mbirub sànni kàtta, te naka gestu goo xam ne def nañ ko fa ak it liggéey goo xam ne naka def nañ ko fa wane na ne naka sànni kàtta bi dafa ànd si njub te naka amul benn njuuj njaaj, te lii naka doon na mbir boo xam ne loolu la ñu séntu ci dëkk yu nekk ci Afrique. Juróomi kilifa yoo xam ne naka ñu ngi bàyyeekoo ci dëkk yoo xam ne naka ñu ngi nekk si Afrika ak yenn banqaas yoo xam ne naka ñu ngi bàyyeekoo sa bitim réew ak it mbootaay yu toog ci biir réew mi, ñëpp naka am nañ nangutoo dëggal ne sànni kàtt gi naka amutoon benn njuuj njaaj, te naka bugg nañ sànni kàttaab néegu député bi mu mel ni boobu. Sambujang Njie doon Chief Electoral Officer bi ginnaaw doon gaaral kàddoom mu ne bu moyee naka dëkk bu ñu naan Botswana ak Cape Verde, Gambia naka doon na ñetteeli dëkk goo xam ne seen sànni kàtt bi naka dafa ànd ci démocratie bu ñëwee naka ci dëkk yu nekk ci biir Afrika. Te lii naka doon na matuwaay goo xam ne naka dafa am solo, ndax naka mbir la goo xam ne banqaas yu nekk sa bitim réew sax dañ ko dëggal ak itamit ñoo xam ne ñu ngi doon def ab gestu jëmale ko ci sànni kàtt gi. CEO Njie mu continuer di wax ne mbirub sànni kàtt gi naka dañu bëgg mu continuer noonu bu ñëwee sax si sànni kàtt ab député bi. Bu ñu sukkandikoo si Njie mu ne naka façon ndaje gu mel ni dina doon mbir boo xam ne naka dañ koy continuer, dañ koy faral di def naka weer bu nekk. Te loolu naka nañ si ànd ak ñi nga xam ne naka ñooy nekk political party.
Seen diggante ak kilifa yi liggéey ci bànqaasu nguur gi, jaarale ko tamit ak ñu nekk di yëngu ci wàllu tasub xibaar gi. Matuwaay bi mu ne dañ koy jël rek pour gis ne xamal nañ askan wi bépp taxawaay goo xam ne naka ñu ngi ko jël jëmale ko naka ci sànni kartab député bi. Mu ne naka si commencement weeru février si atum 2022 dinañ ubbi seeni buntu naka pour gis ne bànqaas yu nekk ci bitim réew ak it ñu nekk si biir réew mi, buntu tasekaay xibaar yu nekk ci bitim réew ak it si biir réew mi, ñoo xam ne ñu ngi bëgg a cover, maanaam génnee xibaar jëmale ko ci wàllu sànni karta gi, ñu bindu naka yóbbu ko ci seen bureau. Bu boobaa naka ñoom ñu ñu war a jox naka buntu, nañ leen ubbil buntu pour ñu bokk naka ci ñuy génnee xibaar yi jëmale ko naka ci seen liggéey bi. Mu ne bataaxal bu ñoo bind naka nañ ko yóbbu ci seen bureau bu mag bi. Ci matuwaay goo xam ne naka jël nañ ko àndale ko ak luwa, banxaas bi seet wàllu sànni karta bi ci biir réew mi di IEC wax nañ ne naka sànni karta ab néegu député bi nañ ko def naka ci tund yëpp yu nekk ci biir réew mi. Te naka lii dina xew naka samedi mi war a tombé naka 9 fan ci weeru april atum 2022. Nomination period bi naka ñu ne luy war a toll naka si 9 fan naka la moo am, mu commencé 5 fan si weeru march dem ba si 13 ci weeru march atum 2022 bi ñu nekk. Te ñu ne naka seen bunt bi nañ ko ubbi naka 8 waxtu ci suba ba 4 waxtu naka ci ngoon. Seeni regional officers yi tamit nañ leen tasaare ci biir tund yi wala sax si biir dëkk yu nekk ci biir réewu Gambie bi. Ñu ne naka nomination paper bi mun nga koo dem jëli naka ci seen bureau bi wala nga dem naka si seen regional office yu nekk ci tund yi. Te loolu naka danga ko war a def 4 fan ci weeru février atu 2022. Campagne bi ñu ne na commencé naka 17 fan si weeru march dem ba si 7 fan ci weeru april si at bi ñu nekk. Mbootaay bu ñu naan Blue Bee Gambia, ñu doon mbootaay bu taxaw pour jàppale néew di doole, ñoom naka si jamono ji ñoo ubbi naka ab projet gu ñu nekk di def ci biir réew mi pour gis naka dooleel nañ seen bopp. Matuwaay bi naka ñu ànd si ak buntu jàngeekaay yi ñoo xam ne naka ñu ngi jàngale si njàngub kaw gi. Blue Bee Gambia doon na mbootaay boo xam ne naka ñu ngi ko taxawaloon si weeru march atum 2021, te ku ñu naan Yankuba Fati moom moo ko taxawal, doon koo xam ne naka mu ngi sa dëkkub Italie bi. Ku ñu naan tamit Jeynaba Touré moom it bokk na si ñu ko taxawal, mu dëkk naka si dëkkub United Kingdom bi. Blue Bee naka ñoom dañ ko taxawal rek pour gis ne jàppale na naka ñi nga xam ne ñooy néew di doole ak it askan woo xam ne naka dañoo faral di soxla ndimbal. Matuwaay bi ñu ne dañ ko jël rek pour gis ne isi nañ ab wéccite ci dundinu askan wi. Mbootaay bi tamit ñu ne dañ dee jàppale naka taaliba yi, mi maanaam xale school yi, pour fayal naka seen school yi, gis ne naka jàppale nañ leen lu aju ci seen wàllum njàng mi ak jumtuwaay yoo xam ne naka dañ koy soxla si seen mbirum njàng mi. Badou Jawara doon président ci mbootaayu Blue Bee Gambia bi, ginnaaw doon gaaral kàddoom, wax na naka si jamono ji luy war a toll naka si 500 student yoo xam ne naka ñu ngi ci nekk ci biir réewu Gambie bi. Ñooñu la ñu waxtaanal ci nu ñoo mën a doolalee seen bopp, nu ñoo mën a taxawoo seen bopp bu fekkee ne naka ab ñaawteef mu ngi daanu seen kaw, lu mel ni naka bu leen nit buggee sàkk wala nit buggale naa sàcc wala sax nit buggale naa dugal ci mbirum jujaaj. Bu ñu sukkandekoo ci moom, mu ne naka si jamono ji daanaka naka am nañ ab yokkute, ndax naka bu ñëwee ci dëkk yu nekkee sa fooñi sa foofu naka waxtaan nañu ak xale school si, te naka si jamono ji am na yaakaar nañu ñu gëm nañ seen bopp te dinañ xam naka sarta yu ñoo jël bu fekkee ne naka nit mu ngi bugg a daanu seen kaw wala war leen a def naka sudul noonu. Mr Jawara ba tey rek mu continué di wax ne seen mbootaay bi naka si jamono ji liggéey gu ñu nekk di def ñu ngi ko jubal naka buntu jàngekaay yi kaw yi pour gis ne waxtaan nañu xale student yi ñu wóolu seen bopp, mun a taxawu seen bopp, tamit naka mun a dëgëral seen kaaraange bi. Mr Jawara ba tey rek mu continué di wax ne lu tax naka mbootaayu Blue Bee bi ñu indi projet bii ni wala sax ñu commencé liggéey bii ni mooy ne naka pour teggi jafe-jafe yu xale jigéen ñi dee jànkuwante bu ñëwee naka ci seen wàllu dund gi. Mu ko ne di wax ne tamit nañ ci waxtaan ak ñi nga xam ne naka ñooy aji télé yi, mu ne ndax naka ñii doon na ñoo xam ne naka seen taxawaay dafa am solo naka bu ñëwee ci askan wi. Mr Jawara ba tey rek mu continué di wax ne Blue Bee Gambia ñoom naka ñu ngi fas yéene taxaw pour gis naka lëkkaloo nañ ak kilifa yi banxaas ci mel ne naka Red Cross, Action Aid, pour gis naka jël nañ matuwaay gi indi ab yokkute ci dundinu askan wi, jàngal leen naka ci mbir yoo xam ne yooyu la ñu soxlaa xam ngir ñu mën a taxaw seen bopp. Blue Bee Gambia ci seen liggéey bi tamit dañ si dee jàppale jigéen ñi, surtout ma jigéen yoo xam ne naka dañu soxla ndimbal, di leen yokk naka xam-xam, tamit naka di leen jàppale pour teggi naka jafe-jafe goo xam ne ñu ngi koo jànkuwanteel ci wàllu dëkkuwaay ak i tamit bu ñëwee naka ci mbiru koom-koom gi. Mbokk yi, xibaar yi lañ leen fi amaloon ci bëccëgu tey bi. Yaatal yi ngeen di doon ànd ak Xadijatu Koli, di leen jaajëfal ci ànd bi, di ñaan Yàlla mu may ñu ñeendoog jàmm. Jërë ngeen jëf ci topp bi, wasalaam.